2026. Xoolal aji 2021, aji 2026. Xam nga ne kon kii maire la, maire bi ñu déguisé la woon. Dañu jëloon benn maire, coiffé ko, dajale ko ba mu baax, ñëw teg ko ne ko kaay nga ànd ak Ousmane Sonko.
Maa ngi doon xool ba naan est-ce que kii Adji Sarr la.
Ah mais xool ko.
Ma gisee live.
Gis nga ñaari bëñ yi, aji bëñ yu ci boor biir gémmiñ gépp daanu na. Aji ñaari bëñ la am di. Xoolal, aji ñaari bëñ la am di.
Kon li nga daan toog def daan révélation naan aji bégul, dafa mel ni.
Déggoo li ma la wax, Abdou? Yàlla suñu borom bu la wanee vision, Yàlla suñu borom bu la mayee baatin, Yàlla suñu borom bu la mayee basira. Man tooguma ci télé pour di wax rek pour bëgg a parler. Li ma lay wax, di la ko wax ci Ousmane Sonko, di la ko wax ci ay dossier, di la jox ci ay révélation. Man la voyante du 21e siècle Tifu 3, lekkuma ba sama biir fees rek ma ñëw toog nii di wax. Barki Cheikhul Khadim, maay xolal, maa ànd ak 21e siècle bi, dama koy téye di ci dóor di ci fayu bay si repose. Barki Seydina Mohamed, tant que maa ngi koy defee ni ko Yàlla suñu borom moom mi ma jox baatin, jox ma basira, yónni ma samay 40 at, duma ko ci teg, duma ko ci wàcc, di ko def Yàlla suñu borom ni ma ko waxee, def samay sarax, di respecté waxtu bi juróom, di def lépp loo xam ne lu ma war a def, di def samay istighfar, def samay ñaan yépp yi ma Yàlla suñu borom ni ma ko wonee ak samay rawaanu ilimaan, du ma wàcc bay si repose. Barki Seydina Mohamed, baatin bi dama ciy dóor di ci fay. Yàlla moo ma may vision, may gis. Tooguma lekk ba sama biir fees ba ñëw toog di joxe ay révélation. Bi ñuy wax naan aji bég na, lan laa la waxoon?
Aji bégul.
Ba ñuy wax naan la, ma ne la aji day weet jooy ci càmmoñam ba mu fees, ma ne la mu sotti ci ndeyjooram. Ma ne la aji day sot jooy ci ndeyjooram ba mu fees, mu sëlmoo yàggu naan ma ngooni dama la ko ñaan, bàyyil aji yónni jumboori naan aji dafa sonn, aji dafa am ay problème, aji dafa sonn, aji moom bu sangoo sax maamam a ngi Italie. Kon xam nga ne fenalu ma ko. Yónni jumboori ci man, yónni ku ne ci man, ne ma naa bàyyi Adji Sarr ndax aji daa nekk ci ay problème. Aji maanaam moo koy may sax saabu bu mu sangoo. Xam naa saabu ordinaire lay doon, saabu olof, ndax aji boo xoolee kanamam gii nga xam ne sangootul sax saabu bu riis.
Sax am na benn vidéo bu mu génn ne saabu bu kii lay sangoo de.
Déggoo li ma la wax? Xëy na ay jamono, xam nga meer la woon, jamono bi nga xam ne dañ ko jëloon déguisé ko, maquillé ko, poudre ko, jàpp aji montel ko ay ange, poudre ko ak yooyu. Jamono boobu xëy na la aji amoon saabu bu riis.
Kon aji am melo.
Waaye jamono bi saabu olof lay sangoo. Maama moo ma woo ne ma ngooni dama la koo ñaan diggante jullit ak moroomam, ngooni ñaan naa la, dimbali ni ma rek nga bàyyil ma aji. Aji bàyyi ko, aji daa feebar, aji daa nekk ci tolof tolof, aji bàyyil ma ko, aji bu bëggee sax sangu maa koy may saabu. Ma ne ko maam maye goo ko saabu de, aji mi ci maase nga koy mujjee may. Aji di nga ne ba nga xam ne maase yaa koy may maase. Te tey ji jamono ji ñu ngi fay toll. Xam nga dama laan génn di la defal ay révélation ci Adji Sarr, ma toog jàkkaarloog sama ndox, ma jàkkaarloog sama seetu, jàkkaarloog sama kurus, jàkkaarloog sama kaamil, ñu may wan ci Adji Sarr. Te lépp lu ñu may wan ci seet maa ngi ciy teg ci suuf. Tubaarikàlla macha Allah, bugguma seeyatin rube ma sama suufu ndox bi may seetee, dama faa teg ci suuf 70 basmala, bisimilahi rahmaani rahim, doo ko bokk ak seytaane. May xool ci ndox mi di gis aji, di gis situation aji, aji ñaamaane yaraani suudu ala aji di woo ku ne nag ci waa APR di la tëggal, di la ñaan xaalis, ñee mere ko, ñee zappe ko, ñee romb ko, aji mii ñaamaane yaraani.
Aji ñu ko jàppoon ñëpp la joteel. Gabriel Kane.
Waaw, ñëpp la joteel parce que dëgg mooy dëgg.
Waaw.
La cay dëgg.
Ñëpp la ñaan.
Xoolal, dëgg mooy dëgg, la ci ginnaaw dëgg yëpp pinton la. Ba pare ëmb bu yàgg tamit da lay indil frustré. Aji ëmbam bi ba tey wasi noonu, ëmb 5 ans, loolu tamit da nga koy xalaat, ëmb 5 at ba pare ëmb bu yàgg. Man aji mi est-ce que du fas fas de laa gis muy ëmb ay 5 at ba pare ëmb bu yàgg baaxul.
5 ans la aji ëmb.
Ah mais ba tey wasinagul di. Aji bi mu ëmbee ba tey wasinagul, ëmb bu yàgg bi day yóbbu xelam. Mère Sara mii xam nga ne ëmbam bi daa yàgg.
Ay bi muy laaj xanaa fàttewu ko la yow.
Ah moom kay xam naa daf ma fàtte. Aji mii deseetul ba ñaar la am ci kaw, ñaam ci suuf. Kii mère la woon bu ñu déguisé, kii mère la woon bu ñu coiffé. Yow xool nga Adji Sarr avant ak après. Aji ba muy toog di kii mi ngi mel ne mooy màgget yooyu nekk France, xam ne dañoo sirijé sirijé, ñu jël la tàppe la, retapé la, defaraat la teg. Mi ngi noonu, 52 ans la am.
5 ans nga ni gisoo doom aji pourtant.
Ah, mais ëmb bee yàgg di.
Mais pourtant aji waxoon nañu loolu de, maa ngi doog a rappelé wu Ngoné.
Ah, mais yow, aji bi mu fiy génn naan: "Waa docteur, man ma nekk en état de grossesse, dama kii, dama ëmb", ba ko avocat ba di ko jox écouteurs yi, muy toog di def interview ba ñu koy def dicté préparé.
Muuru
di ko xamal la muy wax ba muy muuru sa robe ba mi ngi mel na tey aji nee na moom dafa ëmb.
Yàgg na de.
Te ëmb bi boobu ba tey gisaguñu wasin. Moo tax ma ne la ëmb bu yàgg bi mën na koo jàpp, ndax mère bu am 50 10 ans, kii aji mii mag la. Kon aji mii bu dee dafa ëmb ba tey te ëmb bi mën na koo jàpp, xool ko, ñaari bëñ la dese.
Te Yàlla.
Ci kaw ak ci suuf. Aji ma toogaat fi ma ne la aji bonooru daa am ay problème. Nit ñëwaat la ñu ne la ajee nga Genève, ajee nga ci jàmm, ajee nga ci salaam, ajee ngi fu ne. Aji mii sans abri la, nekkul fenn.
Ah bon?
Bu tayee nga ne ñu ngi États-Unis, bu gannaaw subaa ñu ne mi ngi France, bu gannaaw subaa ñu ne ña nga Espagne. Aji dëkk bu ne dëkkal nañ ko. Léegi ña mu bokkaloon complot bi, ñoom ñoo jekki-jekki-jekki wan ginnaaw aji, ndax aji ba mu fi nekk kat da leen doon chantage mbirij mbàcc.
Mu laajte.
Aji laajte xaalis, ñu giti ko jox ko. Ña ko fréquenté ñëpp ñoom, beneen féministe bi na mu tëre sax, féministe la xaw ma nan.
Gabriel Kane.
Waaw, beneen féministe bi ñu ànd ak ñoom, wala du féministe, nu mu affaire bi tudd?
Féministe.
Ah, féministe.
Waaw.
Beneen kooku mu àndaloon, ñoom i tamit ñoom ñaar ñu ànd. Kee yor béjjënu jë, aji mii daa yor béjjënu jë.
Ku ko boor wàcc.
Ñeneen ki ñoo ña mu àndal ñëpp yor ay béjjënu diggu ginnaaw. Ne tax ma ne la Ousmane Sonko baatinam day duma de. Lii nii moo def effet ba pare. Baa xam nga ne Adji Sarr daa am bayre kaña, tàmm na bës ba pare.
Yàgg nga ma ko.
Xam nga bayre kaña?
Li ma lay wax.
Même bu dee da ngay génn sax ñu lay sànni xeer, di nga ko ci am. Bayre kaña la, kaña la, naaj bi tàng lay bañ. Xam nga kaña balaa moo génn naaj bi tàng, nit ñi ñëpp bëri, kaña ba génn te xam ne kaña gi xam na lu ko ci fekk mooy ay xeer, mais foog mu génn parce que tàmm na bës.
Tàmm na ko de moom.
Bësu kaña la tàmm. Comme Ousmane Sonko génn na, macha Allah, mu génn ndeysaan naan day jaay huile de massage, tubaarkàlla, macha Allah. Te nee na huile de massage bi, nee na ñun xar yi la koy jaay.
Dina tooñ de Adji Sarr.
Waaw, nee na ñoom huile de massage bi ñun xar yi la koy jaay, day jaay huile de massage. Aji newoon naa la bis dina toll day yootal rek. Xam nga wax na fi keroog ne dina génn teg suñu kaw loo xam ne nangam, loolu yëpp ñu ragaluñu ko.
Waaw.
Loolu yëpp ragaluñu ko. Nee naa la aji li koy may jàmm mooy mu toog ma gis ko mu live ak góor, te ka ñu ma woon Californie la. Mu toog live, mu koy def ay question réponse, aji wax dil bi yëpp nu mu demee te dañ koo téye. Kii bu waxul gaañ. Barki Seydina Mouhamed, parce que mbir mii biñ koy def dañ koo duggalal ay seytaane, duggalal ko ay lobby. Nee naa la Adji Sarr mii koy tëdd guddi di jooy la, parce que aji dafa am protection boo xam ne dañ ko jiital ci yaramam, mooy ay lobby séatine lañ ko dugalal. Aji fii ñaata nit ko teel kurus? Aji mi waa bois sacré bi waddu luñu ko sër yu gàtt. Aji mi ñaata nit tey, ñaata sénégalais ñoo toog teel Adji Sarr kurus boppa tey mi ngi ne capp toog ak ñaari bëñam toog.
Lii.
Ñaata nit tey ñoo taxaw tey ci Adji Sarr ñaanal ko kurus wala dara? Xoolal aji neen day jaay ay huile de massage. Keroog ba aji génnee ak Californie, lan laa la waxoon? Ma ne ko tàmm na bësu kaña, même bu dee day génn sax nga dégg kañaa ngi, kañaa ngi, kañaa ngi, ku ne for xeer day génn, parce que tàmm na bës. Même boo génnee nga xam ne liñ lay ndawtal tubaarkàlla doo ko attan, day mel ne xal ci kaw ci kaw ci kaw loxo.
Yaakaar naa bu affaire yi jeexee.
Barki Seydina Mouhamed dina génn, parce que aji daa tàmm bës. Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr bi dafa toog ci gu koyam, kenn déggatu ko. Xam nga tey boo tëbee dal ci kaw xal, dese na la beneen tëb. Xam nga bu génnee ne dafay cokkaas patriote yi, dese na ko beneen tëb, ndax kenn du ko may dara. Xam nga ne ku ci mel ne man rek tubaarkàlla, moom bu dee day jàng ñàkk classe, man fii la may fekk tubaarkàlla. Man jeeg pire laa, 2 mètre laa ma woon doo sama loxo càmmoñ ñu koy takk. Déggoon naa sax ñu naan daf ma fi yónnee plainte. Ma ne ko eh aji bi moo plainte.
Aji mu ne da lay plainte.
Ah, déggoon naa ñu naan ma nee na bu ma ko bàyyi daf may plainte. Ma ne ko aji mi bu ma plainte, wallaay procureur Ndoye, ñaan naa la bu ma kenn ñaanal njekk, tëj ma lu la neex.
Bu la aji.
Aji mii ne daf maa plainte, man nga tooñ réew mi, tooñ sénégalais, ëlbati ko ne danga may plainte, bu ma kenn ñaanal njekk. Procureur Ndoye, nga la tëj ma lu la neex. Aji mi bu demee ba ci réew mi tooñ réew mi, ñu maasé usan yi créé fi ay loo xam ne 83 morts. Yow tubaarkàlla plainte tuñ la, plainte collectif tous les sénégalais, tous les 18 millions d'habitants yi Sénégal plainte la, nga ne dag may plainte. Et bu ma kenn ñaanal njekk, nañ ma tëj lu leen neex.
Tey aji ah.
Kii nga xam ne moo tooñ réew mi, def lépp lu bon lu ne nga def ko ci réew mi. Adji Sarr génn ne day jaay huile de massage, aji dina wax. Abdou, c'est la voyante la plus pertinente.
En tout cas mi ngi yor de.
Chiffre 3, vision 3, le roi de la mer. Ma ne la xoolal jéegu buur bi, le roi de la mer. Jéegu Mahfouz, le jean le plus long, le jean le plus large. Eh, j'habite au profond de la mer, c'est la commandante.
Ci biir a biir nga ne.
J'habite au profond de la mer. Barki Seydina Mohamed. Ci armée troisième bataillon. May commandante bi, maa yor commande géej gi. Lu ma la wax ci réew mi danga ciy teg sa bët. C'est la commandante. Maa yor commande géej bi. Yow tamit jéegu buur bi, le roi de la mer, la voyante la plus loyale, la voyante la plus pertinente, la voyante la plus célèbre, chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi. Eh, baatin bi dama ciy dóor di ci fay. Lu ma la wax ci réew mi nga teg sa bët. Aji mi lan laa la waxoon bi ñu génnee naan dañoo bonheur, ma ne ko kii bonheurul danañ dem.
Lii de wane na.
Aji tànk génnul ba laaj aji kay fu mu toll nii mi ngi mel meer la, meer bi déguisé la woon rek. Aji fu mu toll nii feeñ na. Léegi Ousmane Sonko génn nga miin nga bës. Xam nga keroog bi mu génnee ci Californie daane benn xale.
Da nga doon kañotal.
Waaw, benn xale la doon kañatal. Ma ne ko kañatulul kenn, boppam la doon kañatal. Kañotal moo ko gën a soxla. Aji mi boo ko xoolee nga xam ne xiif na. Aji ana diw yu baax ya? Aji ana diw yu ruus ya? Aji ana glow up ba?
Mais avant Est-ce que Adji Sarr la avant bi du gisoon nu mu mel fii?
Aji glow glowoto. Fii dañ koo déguisé woon. Nee naa la lii mooy jëmmi aji dëgg. Aji nii la mel, meer la. Wala Abdou tamit danga maa gëmatul li ma la wax.
Donc damaa jaaxal.
Kii meer la, lii mooy naturel am, nii la mel. Xoolal aji bii avant, xoolal après. Bii ñu ngi koy jox xaalis, utal ko ay garde rapproché, lépp ci duuli paraan yeeg fenel gaañ.
La ilaha illallah.
Lépp ci duuli paraan yeeg fenel gaañ. Di ko garder buy dem ay tribunal, monté ay ansam, def robe bu rouge, duuxal ndiggam, sànni xottu taatam ci ginnaaw, lépp ndig préparé Ousmane Sonko. Kii gën la liggéey nday tubaarkaala bi ndayam ja di yeew Xadi Ngom, tubaarkaala takk ndiggam ba mu dëgër, tubaarkaala masàllaa di jeegu di liggéey boobu. Yow foo nekkoon yow? Bu ma tax a wax sax lu ma bëgg a wax. Yow Ndeye Khady Ndiaye daal yéen a yem ci réew mi.
Mère Sarr.
Mère Sarr mii ak mère Ndeye Khady Ndiaye, jëkkëri Ndeye Khady Ndiaye téekatu saag bi, ñoo yem ci réew mi. Mburu foofu ko fëriñ.
Dañ ko boole waat Ndeye Khady.
Ñoom ñëpp ñoo yem. Moom Ndeye Khady Ndiaye yem bi. Ndeye Khady Ndiaye, wax ma ku la yar ma jox ma wax la sa jikko. Kii nu Ndeye Khady Ndiaye ko yar. Wax ma ku la yar ma wax la sa jikko. Ci Ndeye Khady Ndiaye rek lay roy. Ni Ndeye Khady mel rek la mel. Moo ko nampal, moo ko toqantal, nampal ko ci weenu góosam. Ni mu mel rek la mel. Kon mère Sara mii na xoolaat boppam, xoolaat comportement am, te xam ne Ousmane Sonko bër mu Yàlla samp doo daan.
Mère Sarr mën na maa.
Barki Seydina Mouhamed. Yow xoola mère Sara kii aji. Yow wuy ma Abdou, bi ma koy woowee mère Sara, photo bi daa génn.
Déedéet.
Kon xanaa du man maay visionnaire. Ba ma naan mère Sara, photo mère am bi daa génnoon.
Déedéet, déedéet moom.
Kii xam nga ne mère la. Ba ma naan ko mère Sara, photo bi génnagul. Nga xam ne kii mère la. Waali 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 yaabe ku ko tooñ danga koy gis.
Li muy def.
Réew mii képp ku ci mës a tooñ Ousmane Sonko.
Xalaat la pourtant pak àjjuma la daan génn de, par jeudi.
Waaw, par jeudi la daan génn, par àjjuma def vidéo pour mu mën a wax ci moom, pour wax ko nii.
Mais bii moom xalaatu la moom.
Kan?
Aji.
Ah déedéet, mais xamul nu mu mel. Xam nga moom dafa fàtte ne tabax bi ñu ko tabaxoon, déguisé bi ñu ko déguisé woon noonu mu jekk noonu, pour moom ba tey daa am beauté. Génn naan da ngay saboté patriote yi. Yow patriote yi di takk ci 21 yi, patriote yi am seen yëf di dawal ci 4x4 yi, patriote yi tubaarkàlla maasàlla koo ci gis takk na sa fa 100 000. Patriote yi tubaarkàlla maasàlla am fulla am fayda. Patriote yi tubaarkàlla am personnalité am beauté.
Nelaw na laay fee te gisul boppam tamit ngoone.
Ah mais mën na bañ a gis boppam de. Xanaa xamoo ne par instant yi nga ñëw naan dangaa jekk. Man par instant yi fi mu dal ma di ma ñëw toog fekk sama poudre bi ëpp na te yëgu ma ko, doo ko yëg di.
Loolu de mënu ci dara.
Ah parfois ma ñëw toog fii nekk man def naa 3 kilo poudre te fekk 1 kilo laa bëggoon def te du ma ko yëg. Parfois ma def 3 kilo poudre bi ñëw te du ma ko yëg. Noonu la mel rek. Aji mii xam nga ne bi muy live nii gisul nii boppam, waaye bu pare waatee ba xoolaat tëjuwaat ci néegam xool xool boppam, ah dana ne xaaral ma jëm xool. On m'a déshabillé, dañ ko déshabillé, dañ ko summi ba mu set. Léegi fu mu toll ma jambal mi ko jambal ba génnee ko réew mi tey, boo woowee jambal dootu ko jot.
Ah bon?
Boo woowee Cheikh Yérim dootu ko jot.
Aji moo.
Su woowee Koura Macky dootu ko jot. Keneen ku mu woote doo ko jot. Yow dégg nga fa seen coow li. Te xam nga ne kii bu teeloon jot ci yaa faatu comme lii mu def tey du ko dal.
Sax nee na yaa faatoo tax waxul. Nee na.
Déggoo li ma la wax, aji bu teeloon a jot ci yaa faatu kon lii mu def nii du ko def. Te yaa faatu moo ko téye te du wax. Te maa la ko wax, tôt ou tard Adji Sarr dina wax te di nga ne waxoon naa la ko. C'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3 ba bindeexi wala aji dina toog fii la sa ndeero pivoté wax pour mu mën a bàyyi mu amaat beauté. Aji mi amul beauté di fi mu toll nii de sama maam mbësu rek lay nduróol. Amoon naa maam boo xam ne ndeysaan mbësu nii la amoon ñetti bañ te nii la daan waxee ba waxee mu naan la yow loo wax.
Xam nga lan la, dama la ñuus nag. Ndeysaan, sama maam Mbasu, ndeysaan. Oh, Mbasu Mbay, oh, Mbasu la ma jox.
Sa maam nga
Billaay, sama benn maam Mbasu.
Kon ay Sarr mag la de, sa maam.
Billaay wala, ah, xoolal lii. Kii boo ko xoolee nga xam ne du xale nag. Ba pare ëmb bu yàgg bii baaxul ci moom. Kii dañ ko war a césarienne 5 ans. Moo ko ëmb bi.
Bëgg naa xam ne
Li baaxul ci moom, 5 ans. Grossesse 5 ans. Li baaxul ci moom.
D'accord.
Yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm. Mais Sarr daal moom, wax dëgg Yàlla daal, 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 kii daal, wax dëgg Yàlla, bëgguma sax wax ci ay waxam. Gisoo tey waxuma dara, bëgguma sax wax ci wax Adji Sarr.
Li nga wax ni da koo xeeb.
Non, non, waxuma ko dara. Aji mi.
Ngoy lu wax ni da koo xeeb.
Non, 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 kii waxuma ko dara. Kii bëgguma sax di wax ay waxam. Billaay, dama ko piis rek. Aji mi, billaay, dama ko piis sax, ragajuwuma ko. Kii bëgguma sax wax ay waxam.
Jàppoo dina génnaat?
Bi na génn, bu génnaatee rek, bu ñëwee nañ fi fekk. Su génnaatee, bu ñëwee rek dinañ fi fekk. Ndax ñun patriote yi dawuñu dara. Ay patriote naan la yéen kaay ma jaay leen huile de massage. Yow, patriote yi gën la jekk, patriote yi civilisé seen bopp, patriote yi am gone, am maanaa, am personnalité. Xale patriote boo ci gis, tubaarkàlla macha Allah, yor yëfam, takk caqam, gerefaasam di palax, tubaarkàlla, sol mbubbam yu baax yu riis. Yow, patriote yi dañ laa nawloo. Patriote yi bu ñu dee jënd huile de massage, dañ ko jënd ci yow. Ah, yow mii nga xam ne koo gis, koo gis diñ ko fi yow. Yow, ban patriote yi jënd sa huile de massage?
Aji yaa dugg ci.
Yow, loo jaay tey du jar.
Aji yaa dugg.
Yow xam nga ne yow looy jaay ci réew mi du jar. Yow di nga génn jaayaat leneen lu dul huile. Du génnoon na fi naan benn xale lay ketal. Yow ketaloo kenn, sa bopp ngay ketal. Maamam ka daan may saabu. Xam naa maamam da koo may saabu ba sonn.
Jaay ak leneen.
Kan?
Aji.
Ah, dina génn jaayaat leneen de kii.
Ak lu mu fi jot a wax.
Billaay, dina génn jaayaat leneen.
Jaar na fa, nangam jaar na fa.
Mère Saare mii.
Waaw.
Ñoom ñëpp jaar nañ fa. Aji kat dañ ko defoon pour utiliser ko. Mission bi kat accomplirul. Lan lañ ko doon wax? Utal ñu, waaw, utal ñu vidéo, utal ñu ay audio, nangam ak nangam. Ndax Ousmane Sonko bu ñëwee nga filmer ko, moom mu taxaw fen leen, ànd ak frère élastique ba Abdou Nguer. Ñu daal di taxaw def seeni complot, def seeni yëf, ne yor nañu vidéo fa ko Ousmane Sonko nangamee, yor nañu vidéo, yor nañ dara. Ñu teg projection di xaar nga ñëw naan ay rew, ñu lay violé, ngay tànn ay rew. Eh, fii koo fi ubbil parka jaay mu coppati la. Xanaa du góor? Fii góor Yàlla dëgg ku la ko tegal sur le plat mu coppati la ba xam fan lay mujj. Waaye yow reewoo sax. Njiitum réew dañ cee tànn tubéy. Fii góor Yàlla ku fi toog ñu tegal la sur le plat, eh, da ngay coppati ba mu neex.
Baal ko.
Góor Yàlla kuñ fi tegal sur le plat da ngay coppati ba mu neex. Yow nga yaakaar ne yow xale bu ndaw nga génn yàq sa der. Yow kan moo lay takk? Yow tubaab bu baax bu la googliser sax bàyyi la.
Jëkkër ja anam?
Ana jëkkër ja? Kii kan moo koy takk?
Ah, ngoon amoon na jëkkër nag.
Ban jëkkër? Xam nga la, bàyyi ma kat, ban tubaab bu baax?
Ay Sarr tubaab takk na.
Waaye yow mënoo maa bàyyi. Moo ki ko waxoon ñëpp, ñoom ñaara yëpp, ñoom ñëpp usine meew la ñuy liggéey.
Ba ngay sëy lu neex.
Ñu naan yor na ñaari xaj, kenn ki la tuddee kii, kenn ki la tuddee kee.
Waaw.
Ñu naan ñaari kilifa lañ ko tuddee. Ban tubaab bu baax, bu riis, bu am maanaa, bu am nday ak baay mooy jël Adji Sarr mi? Tàppeel Adji Sarr ba Google googliser la ko, nga xam xale bi lim fi def 2021 ba pare yàq sa der. Dañ maa sodomiser, dañ maa tëddee, dañ maa def nanga. Mais buñ la sodomiser, yaa xam wax say wax yu ñaaw, say wax yu bon, lépp koo ko def sa bopp. Mère sodomisé, yàqoo sa der, ku lay takk? Tubaab bu bëgg lu baax sa du la takk. Xanaa benn ivrogne bu mel na yow rek, benn sans abri rek, ivrogne bu mel na yow, xanaa rek mën nga gis ngeen takkante.
Kii aji.
Waaye du kenn ku baax ku am personnalité ku lay takk. Yow ba ngay jekk sax kenn takku la, waxuma laa. Kii kan moo koy takk nag? Abdou, gis nga Abdou nag, Abdou nag, Abdou nag, bàyyi dal waxtaan. Kii ku ko takk nag?
Adji Sarr marié na.
Kii kan moo ko takk? Kii kan moo ko takk rek? Kii doo mës a dégg ku ndayam nangu mu takk ko. Kii kan la ndayam di nangu? Ah waaye kii ndayam du nangu. Waaye nag aji mi kan moo ko takk? Kii waxuma la ba muy jekk la ko kenn takku. Xoolal léegi bi meeram feeñee ba mu amee 50 ans. Xoolal aji nii, ñaari bañ dong la dese.
Ci Yàlla.
Jeex ndeysaan. Kii seetu wanu ko boppam. Kii kenn du ko takk. Kii dama ko piis rek, bàyyil ba mu génnaat.
D'accord, nañ bàyyi ba mu génn.
Nañ bàyyi ba mu génnaat. Dama ko piis rek, bugguma wax ci moom nag.
D'accord, lii doy.
Dama ko nuyu rek.
Waaw, baax na.
Bugguma wax ci moom, dama ko nuyu rek, dama ko piis.
D'accord.
Nañ bàyyi ba beneen yoon rek.
Kon nañ jaare foofu dugg ci liggéey bi.
Waaw, ñu dugg ci liggéey bi rek, macha Allah.
Wàllum rab jamono ji soxla na nit ñi. Élèves yi ñu ngi daanu. Loolu aussi yow nga ci mën a dikkalaatal.
Waaw, wàllum rab moom. Tubaarkàlla, macha Allah, Abdou. Kooku li may wax ci saa su nekk, Yàlla suñu borom bi mu yónnee suñuy 40 at. Comme yaakaar naa ne arnaqueur yi bëri woon nañ fi ci wàllum rab. Ngay ñëw seen kër yi, ñu sol la ay rabi seytaane, ngay daanoo ko, di yëngatoo ko, di def ay yëf ci saa su nekk. Yàlla suñu borom at bu ne ak luy xew am na lu mu koy def.
Yaakaar naa ne Yàlla suñu borom moom mi ñu yónni suñuy 40 at, moo ñu defal tubaarkàlla macha Allah visionnaire, defal ñu les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, def boole ñoo ay rawxaanu ilimaan macha Allah. Tey gis nañu ñii gis, gis nañ ñii fekkee, fekkee nañu macha Allah ci wàllum rab.
Nee nañ maa lay ràngati.
Kan?
Nee nañ
Non, danga may ràngati nii ngay def ba ma fëgg sama bopp ci biir. Danga may ràngati Abdou, heure bu mu ne bàyyi naa mère Sara rek, su ma ñëwee foog nga topp ma ci. Aji heure bu ma ne bàyyi naa mère Sara, mère Sara bi dama ne woon damaa am dama benn classe personnalité boo xam ne dootuma ko tudd ci.
Moo di tooñ sa quand même.
Billaay, mais damaa amoon benn classe boo xam ne benn personnalité bi ne man dinaa wax ci kenn ba mu des ci moom, waaye comme ñëw na rek xaw maa compaasaale rek, te yow it nee nga doo bàyyi weer ci benn fan, ma xaw cee tas samay sër noonu.
Ndaw ndaw.
Ma ndawtal ko lu am jom, waaye dama ko piis rek, waxaguma ko dara. Dama koy bàyyi bu mu génnaat rek.
Dañuy am feebaru rab lu yàgg. Ay ati at. Mais bu ñëwee ci yow rek ngoone. Maanaam da day.
Waaw, loolu Yàlla suñu borom la, li may wax ci saa su ne. Yàlla suñu borom moo ñu yónni boole ñoog suñu rawaanu ilimaan. Ndax boo xoolee àdduna bi, rab yi yàq, rab yi sonal nañu nit ñi. Jinne yi sonal nañu nit ñi, rawxaan yeeg xuddam yi it ñi ngi fi te sonal nañu nit ñi. Tey ñiy faj ñëpp duñu am différence ci xuddam, xamuñu xuddam yi topp nit ñi, xàmmeewuñu rawxaan, xàmmeewuñu shayatin ak jinne bi nga xam ne dafa am a déedéet du benn. Moo tax ñoom dañuy gis jinne bu ñu gis rek ne ko yaltu, jinne bu ñu gis ne ko génnal. Dafa am ay rawxaan yoo xam ne du ñu génn. Am na ci ñoo xam ne ay xuddam lañu. Xuddam du topp doomu aadama, day nekk sa kaw, ci kaw di la topp. Xuddam bokk na ci ñi nga xam ne ay armée de l'air, te boo leen xoolee la plupart xuddam yi ay aigle la ñu doon yoo xam ne dañ lay topp, dañ lay posséder, mais duñu dugg sa yaram, mais dañ lay topp, dañ lay def ay njabar, dañ lay yàqal. Boo tëddee di leen gént, ñoo amee relation ñu yàq ko, munoo am jëkkër wala doo dégg je t'aime, loolu yépp xuddam da koy faral di ko def. Dañuy liggéey ak ay xuddam yi. Ni ñu amee tey 3 milliards taalibe jinne yoo xam ne dañu dëkk armée de mer, armée de terre, am marine nationale, tubaarkàlla sama jëkkër ja Mahfouz, jàmbaaru islam jiite leen, noonu la ñu amee 10 000 milliards taalibe jinne yoo xam ne ay xuddam lañ yoo xam ne dañuy topp fu ñu toll tamit, ñoom tamit dañuy liggéey ak ñun ci saa su ne. Moo tax rawxaan yi dañuy sonal doomu aadama yi, te wax naa leen, waxati leen, nee naa leen rawxaan kenn du ko tàkkaleeg nit ci wàllum liggéey bi. Ñun ñoo koy def, dañ leen di jubóole ci wàllum kurus, wàllum xëlwatu. Te rawaan la plupart da ngay sëy ak moom, day nekk comme jabar, da lay bloqué ci saa su ne, defal la ay blocage, loo dugg mu yàqu, doo mën a téye alal. Da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy am xaalis. Am na sama bag yi sax indi woon naa ko, mais daf ma sori, muy bàgg Souleymane yi nga xam ne xaatimu Souleymane. Waaw, am na yu disponible instant yi.
Du taxaw ngoon.
Bàgg yi du taxaw, am na yu disponible. Bàgg yi buñ ko tëjee ci 40 jours lañ koy tëj.
Yi nga andi woon ko dafa.
Waaw, yooyu jeex na. Daf ma sori. Daf ma sori, mu ngi sama saar. Bàgg yi nga xam ne boo du taxaw, parce que bàgg yooyu daf lay dimbali ci wàllum rab, da lay dimbali ci wàllum seytaane, daf lay dimbali ci blocage. Bu dee doo mën a téye xaalis, parce que rab da koy def, day yàq sa alal. Am na ñoo xam ne dafay xëcc wërsëg téye ko. Am na ñoo xam ne du ñu takk, ñoo mën a yem. Am na ñoo xam ne du ñu bëgg a sangu, mais dañuy liggéey, dañ leen koy liggéeyal ci bàgg, dëxëñal leen ko, jox leen ko. Mokk na mu protéger la, doo toog ci place su liggéey. Loolu rëpp rab da koy def. Ay yàqu-yàqu la. Nit ñoo xam ne tamit dañ leen a atteindre mystiquement, dañ leen di liggéey, duñu mën a toog ci place bu ñu dem duñ fa yàgg. Loolu yëpp dafay am ci saa su ne. Wàllum rab, wàllum rawxaan nekk na loo xam ne doo ko génnee, da nga koy jubale. Kooku xelwatu lay laaj, wàllum kurus lay laaj, wàllum ñaanu kurus lay laaj, ñu jubale la ak sa rawaan yi. Su ko defee ñu mën la bàyyi nga sangu, dindi tooke yi, dindi njabar yi nekk ci sa yaram ci saa su nekk. Am na ci loo xam ne tamit mu nekk ay rab yi nga xam ne dañ lay gis nii dugg la pour yàqal la, indi la ay problème ci saa su ne, parce que àdduna bi dafa doy waar. Tey 100 nit yooy faj wala yooy seetal, jafe na ci ay trois personnes ngay gis wala quatre personnes yoo xam ne ñoom amuñu rab, parce que àll amatul. Rab yi léegi ci yaramu doomu aadama yi lañ dëkk, parce que tey ñi fi nekkoon ñëpp dañu nekkoon ak ay lobby franc-maçonnerie. Sénégal dañ koo sacrifié woon, Sénégal dañ ko jaayoon. Tey boo xoolee ñi dëkk ay Europe, ay Asie, ñoom ñoo gën a am ay problème mu rab, parce que fa ñu nekk la seen émetteurs yi, franc-maçon yi ak lobby yi ci saa su nekk, comme dañuy yàq nit ñi ci saa su nekk, di leen indil ay problème ci saa su nekk. Wàllum rab daal, Abdou, Yàlla suñu borom am na luñ ciy defal, te yaakaar naa ne les commentaires sont libres. Ñépp ñi nga xam ne tey dañoo mës a faju ci wàllum rab, nee naa la sama kër du benn yoon nga fay ñëw, du ñaari yoon, doo fa gis ay daanu rab ak di yuuxoo ko, di pas-paseek defi ay yëf, loolu amu fa. Dangay toog fi rab bi dëkk ci yaram bi, nga taxaw ñu génne ko jooni.
Mais Ngoné, lan mooy sa secret? Parce que dañuy gis ñoo xamante ni bu ñuy faj nit, dañ koy jàpp, Ñi ñu leen di téye te yow rek yow yaay faj ñi.
Non, man bu ma déggee ñu naan ay nit ñeeg ay nga yor téeméeru nit, man mënuma yor armée jinne, mënuma ànd ak armée jinne, ànd ak rawxaan bu ànd ak 3 milliards taalibe jinne, ma war leen a sant ñuy def, may ut ay nit ñu may jàppal. Soxla ma kenn ku ma teel. Dafa am leen loo xam ne ay naxaate la, ay jeu de tactique la, parce que di jàkkaarloog rab bi wala jàkkaarloog ki ngay faj naan ko yow la kan. Non, boo amee baatin waxal. C'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3. May toog ne nit nangam ak nangam, wala sa buntu kër nangam, fi nga jaaroon nangam, ndax nangam fii la la dal, nga toog ak sa yaay wala nga ñëw yow kase, ma wax la yow ni mu lay def nga dégg te doo daanu.
Di wax sax sa ay feebar bi nga am.
Di ma wax feebar bi, ma ne la sa tànk bii nangam, nga ne ma waaw, lee nangam, ma fajal la ko ba booy jóge sama kër, barki Seydina Muhammad dara dootu la dal.
Biñ ci nekkee yàgg na nit ñi.
Déggoo li ma la wax, 3 at suñu base mooy faj rab. Bu dee da ngaa paralysé, nga amee rab, mu xamee rab moo la topp sonal la, boo ñëwee sama kër, la voyante du 21e siècle, chaque jour jeudi ci lay ne, man par jeudi lay faj. Bu dee ñu nekk extérieur wala ñu nekk fu sori, yaakaar naa ne ku rab sonal, nga xam dangay daanu, nga xam daanu, te yàgg naa la wax ne rab ñii daanu ñoo ci gën a tuuti. Soo gisee ñu naan lu fees tuuru, soo gisee muy daanu rek nga xam ne terminus de lay la, fees na. Waaye ñiy faj ay rab di jël di kii di dugal, yow la kan foo ko toppee, loolu yenant bi moo ko wax. Siyaatin bu waree génn day jaxase. Man duma laaj rab.
Mais Ngoné,
Man duma faj nit, Abdou Khoudia, di ko laaj, parce que nit mën ngaay faj nit ki siyaatin bi, loolu yenant bi moo ko wax, sans baat yu ñu wax ñett moo ci dëgg. Tey mën ngay faj nit mu gestu ne yaayam nangam, du jinne yi li ngay dégg ñiy wax seen gémmiñ du léppay dëgg de, ndax bu ñu nee siyaatin jeexal nay wax, dañuy fen, dañ naan on ment comme on respire, dañuy noyyee noonu la ñuy fene, parce que dañuy jaxase. Mën na génn gestu ne nii jëkkër ji sa jabar nangam, sa kii nangam, dem yoonam, fekk day bëgg a tas kër gi. Boo amee baatin am bashira, man nee naa la ci seetu laa dàq seetee ka sax, ma jàkkaarloog seeti bi, jàkkaarloog samay rawxaan, bu ma seetee ci ndox gis, su ma nee jàkk miir yi gis, fu ma toog li may wax mi may wax. Kon yaakaar naa ne ñii di faj naan diw jàppal fii ak yow la kan ak di jàpp nit ñi di leen suur, di leen nëqal ak di leen def ay kii ak yooyu yëpp, nañu ko bàyyi, amuñu baatin. Ndax munoo am 40 at war a tàq, am 40 at fay. Man de sama 40 at yi laa tàq, millions yi di wàcc, tubaarikàlla macha Allah, lengoy di daanu, chatuwaar yi di daanu. Yàlla suñu borom may ma baatin, may ma basira, ma jubóog sama rawaan yi ba fu ma tourné ñu la làqal ma 10 million wala 5 millions di ma ko tegal, may jimbam di jëmeelu. Heure bu ma toogee ne banque naa, bu ma ubbee sama sac, ubbi sama armoire, fekk fa ay millions. Maa ngi koy sante Yàlla bu baax.
La ci xew maam waalo.
Barke Seydina Muhammad, xelu maam waalo bu keroog ba ma ubbee pochette ba yóbbu ma xaalis bi, xaalis bu ma fa ubbi tey keroog yóbbu ma ko, sama rawaan yéen ma baatere rek, ma baatere.
Am na lu ñu war a gis nga ne ma xaar ba ma bàyyi ba may dem kër.
Ah, yow yaa ko gis. Xam nga am na lu ma la waroon a kii. Ma ne la 100 000 la moo nekk ci compte bi, demal fee nangam nangam, expliqué. Ma ne su ma demee dama koy jox nangam parce que fii laa jógee, ma ne la yoruma liquide.
Tout à fait.
Mais bi ma demee man xaw ma sama pochette 13 000 la ci amoon. Bi Babacar di commencé di way, defe naa 13 000 laa yor, ma ne xaar ma may ko 15 000, ma ubbi rek.
Fekk fa ah.
Pochette ba tëb. Xanaa kon maa am jéegu buur bi, le roi de la mer, sama rawaan ba sagal ma rek. Keroog ñii naan 600 000, ñii naan 1 million, xaw ma sax lu ma maye, ndax man gaynde géew laa, man noonu laa mel.
Maa xam day seetee naan Ngoné def muy maye comme dof.
Man noonu laa mel, même bu doon dama jëloon xaalis yóbbaale ko, ñoo xam nañ ma, même lu ma takkoon tey lu mu cher cher dama koy tekki maye ko. Man noonu laa mel. Tubaarkaala, man su ma déwee biir am naa ay rawaanu ilimaan, waaye am naa ay jinne yu bëgg bruit. Man su ma demee ci xew nii, tubaarkaala macha Allah, wala nga bàkk ma joxe ma, man lu ma yor dama koy maye, noonu laa mel. Ay xew nii lu ma yor dama koy maye. Keroog bu ma fa yóbbuwoon 3 millions du ma ko dellu, du ma ko ñibbi si waale. Man noonu laa mel, gaynde xew laa. Su ma bee sama pochette lu ma ko fekk dama koy maye.
Noo ko bëggee bi?
Waaw.
Bayre bu am solo la.
Waaw, boobu moom bayre bu am doole la. Abdou Khoudia, muy bayre dafa bëri ay façon ci saa su ne.
Bokkul.
Mooy li ma comme genre Adji Sarr bi la, bayre kañe am na. Bayre boo xam ne foo génn ñu yooxoo la sànni la xeer, mooy genre bayre Adji Sarr bi rek. Am na bayre boo xam ne boo ko laalee doo am dara. Bayre noo ko bëggee bi am na, mooy c'est le bain qui tire de l'argent. Bayre boobu bayre la ci biir bayre, dama la koy wax. Bayre am na, am na boo xam ne ataaya lañ koy booleel. Ataaya ñu ko bëgg bari na te dafay attirer, day xëcc. Am na bayre boo xam ne dañ koy takk. Am na bayre boo xam ne ci jaaro lañ koy def. Am na bayre boo xam ne danga koy raayoo. Am na bayre boo xam ne danga koy sangoo ak sungufu or, sungufu xaalis, suufu marché, suufu jàkk ak caabi ju bees tàq ju musul tijji, mu tijji say mbir ba ilaa yow mi diine. Bayre bëri na ay façon, mais noo ko bëggee bi Bayre boobu, siwo boobu mën nga cee dóor sax 100 millions.
Boobu spécial la.
Boobu spécial la.
Bu may mujjee ñëw sa kër, ñaar lañ defoon? 5 millions.
5 millions lañ ci defoon. Bi ngay mujj sama kër boobu 5 millions lañ ci def, te fan yii rek incha Allah xam naa dinaa ci defar benn boo xam ne mën nañ ci def 12 millions wala ba 13 millions. Ndax bayre boobu ay kilifa yu mag mag lañ koy defal di leen ko liggéeyal. Parce que bayre boobu nee naa la boo bëggee alal da ngay sangoo xaalis.
Waaw.
Man mi pare yenn saa yi sax ma dajji 3 millions sotti ci ndox sangoo. Barki Seydina Mohamed.
Noo ko bëggee?
Ma ne la duma ci def dara. Boo bëggee alal dangay sangoo xaalis. Xanaa déggoo li ma la wax, ay code laa la wax. Boo bëggee alal dangay sangoo xaalis. Soo sangoo xaalis wala nga takk xaalis, yow takk xaalis sa yaram, nga sangoo xaalis, foo toog xaalis wuy si la. Man parfois ma tekki rek ba yor benn 100 000 sax wala dara, sotti ko ci siwo rek, xooj ko rek sangoo, wax ci samay baat rek sangoo. Soo bëggee loolu dangay sangoo xaalis. Bayre dafa am. Bayre am na bayre boo xam ne dafay xëcc xaalis, dafay xëcc alal, te bayre dafay ànd ak kaaraange. Chaque jour ma wax la ko. Bayre boo ko sangoo, bayre bu baax, rab day ñëw, jinne day ñëw, saay-saay day ñëw, lépp day ñëw ci saa su ne. Waaye bu dee comme genre bayre Adji Sarr bi mooy bayre kaña bi.
Te sa bayre koo ko jox da koy.
Foo génn mu sànni la xeet. Non, bayre day ànd ak kaaraange. Day ànd ak protection. Munoo defal nit ki bayre te doo ko codé. Bayre da nga koy codé. Moo tax ma ne bayre bu ne ak ci li muy dox. Yow looy jaay ceebu jën, aywa ceebu jën nga dëgg nga bëgg ñu rang la ceebu jën. Yow sa bopp yaay jaayu, am na bayreem. Yow sa bopp dangaa yor boutique di jaay, am na bayreem. Dangaa bëgg bayre boo xam ne attirance, yaa xam góor nga, jigéen ñi topp la wala góor ñi topp la, bayre boobu am na bayreem boo xam ne spécial la. Am na bayre boo xam ne sa place nga am, place boo xam ne da nga fay def dara.
Ana commande yi?
Waaw, ñi ngi fi.
Parce que tabaski bi ñu bari béjjën.
Yépp jeex na.
Ah mais Ngoné, tabaski.
Béjjënu xaru tabaski.
Moom matagul un mois.
Déggoo li ma la wax, loolu par commande la. Même jaaro yi ak cuuraay bi sax lu ci bëri par commande la. Moom laa bëgg a wax sax ne cuuraay bi bare na.
Cuuraay.
Pare na.
L'encens détecteur.
L'encens détecteur bi pare na. Muy rab, wàllum rab, wàllum jinne, wàllum seytaane ak karité miracle fu ne lañ koy jënd see ci àdduna. Amoon na 40 personnes yi nga xam ne dugaloon nañ seen xaalis. Ma leen koy wax, su ma yeggee tey ci guddi gi nii ci laa ko nar a paqueté, yeggale ko. Bu ñu xëyee suba, ku ci nekk mën ngaa ñëw jël si sa bos wala livreur yi ñu daal leen yóbbul leen. Ñëpp ñu ngi ci liste bi. Ñi nga xam ne ñoo commandé woon li nga xam ne moom mooy cuuraay bi.
Liste bi laa laaj, mais Ngoné, liste bi kan lay jeex? Liste bi heure boo yaakaar xëy na ci.
Ah, déggoo li ma la wax, moo tax ma ne ko man damay sonn. Gisoo keroog sama tante bi mu fi ñëwee, sama papa, ñëpp dañ naan ma dangaa jeex, dangaa jeex. Ma ne ko mënoo noppalu.
Ndax liggéey.
Ndax liggéey bi, boo ñëwee yaa ngi ci télé bi, boo xëyee yaa ngi ci set bi, bu guddi jotee tamit yaa ngi ci liggéey bi, wàllum kurus, garab yi ngay defar, produit, day nekk liggéey boo xam ne amoo koo ko bokkal, yow dong yaa koy mën. Yow yaay mën a seet. Moo tax nit ñi bu seen seet yi tardé nañu may comprendre. Te par yenn saa yi nga seet ba benn heure bi vision bi lëndëm, doo bëgg a fen nit ki, parce que seet bi vision bi la. Soo sonnee vision bi day fulu, mënatoo gis, mënatoo wax, sa bopp da ngay fees ci saa su ne. Moo tax ci saa su nekk nañu nit ñi di comprendre ci saa su nekk. Liggéey bi tamit dafa metti, produit yi nit ñi dañuy commandé, fasu sëy yi tamit amaat na.
Fas yi.
Waaw, fas yi tamit amaat na, moom it commande yi bari na.
3500.
Non, 3500 la. Boo bëggee bi ñu personnalisé boobu day laaj seet.
Mais 3500 yomb na di.
Waaw, loolu la rek. loolu la.
Ah, bëgg nit ñi sëy.
Na ñëpp sëy rek. Kon man maa ngi sëy kay, na ñëpp sëy rek, na ñëpp sëy. Du dëgg?
Te dëkk bi sax sëy moo.
Waaw, sëy moo gën, na ñëpp sëy rek, muy góor di jigéen. Bu dee tamit dangaa toog lu yàgg.
Ah, fas yi.
Amuloo.
Góor da koy.
Góor da koy takk, jigéen da koy takk. Fas bi daf lay détecter, boo ko takkee 40 jours, fépp fu sa jëkkër nekk ci àdduna dina ñëw.
40 jours.
40 jours di nga ci gis. Di nga gis sept personnes yoo xam ne yu différentes. Fas bi moom boo ko takkee, bu dee mosoo dégg je t'aime, wala yow bu dee rafet nga ba mel ne tàngal, tubaarkàlla maasàllaa, parce que loolu la plupart rab moo koy def. Mais fépp fu sa jëkkër nekk, bu dee Europe, bu dee Asie, nga nekk Sénégal, nga nekk fii, nga nekk fële, fépp fu sa jëkkër nekk, les fra bi dina ko détecter ba di ngeen xam. Même bu dee réseau social moo leen di boole sax, di ngeen xamante. Fas boobu dafay xëcc. Am na fas yoo xam ne nag dañ koy personnaliser, mais fas yi nga xam ne dañ koy personnaliser, loolu dafay laaj voyance, Abdou. Day laaj seet. Parce que lan moo tax ñu seet ko? Parce que boo xoolee ne diw laa bëgg, wala sama copain bi nangam, Abdou Khoudia la tudd ak nangam, bëgg naa nga defal ma ci moom fas pour mu takk ma, dañu koy xool, xool biddiw yi, xool tabixa bi, xool ndax seeni rawxaan, seeni mbir ànd na. Waaw, dañ koy xool. Boobu 60 000 lañ koy jaayee. Doom moom dañ koy xool ndax waa ji baax na, Seeni rawaan ànd na, ndax ndox nga wala safara nga wala dara, xool ndax biddiw yi ànd na, xool ndax wërsëg bi ànd na ba pare balaa ñu koo def. Boobu moom 60 000 lañ koy defee, fas bi nga xam ne moom la ñuy personnalisé, bokkul ak fasu sëy yi moom, macha Allah, ndax suñu rawaan yi tubaarkàlla macha Allah, rawaanu élimaan yi ñoo ko defee noonu, 3500 lañ koy weccee ko, nga daal di koy jël takk ko, macha Allah, du tilim la, balaa moo am 40 jours, macha Allah, di nga dégg li nga xam ne mooy alxeer yi, incha Allah rabbi. Te yaakaar naa ne ñu koy gis, damay sonn sax, allo tàngoo ne xale yi am na benn waay bu ma gis nee na naa ma ne ko bàyyi sama téléphone bi, yow xanaa mosoo nobante, am nga far kay géral.
Dañuy kontaan.
Xam nga lan laay bañ te boo lëggee nga sëy ak waaja muy sawkatu lal, après nga naan ma tàngoo ne yaa ko indi woon, ma ne dama ne la, dama ne la dina la détectel, waaye ñëw ma la ku ñëw rek nga da ngay sëy ak moom. Kon da nga daan toog am jafe-jafe far.
Day am ñu bari ñu ñëw.
Billaahi da ngay gis moom, parce que ci wàllum sëy rek képp koo xam ne farata moo ko tax a jóg da nga koy gis. Mais yow nag yaay xool def sa choix ba xam ne kii neex na ma, war naa sëy ak moom wala waruma sëy ak moom. Parce que fas bi da lay xëccal, parce que boo toogee jëkkër të la wala jabar të la, far të la, parce que da ngay gis ñu rafet ba mel ne tàngal, parce que ñooñu la plupart dañuy amee rab, rab la ñuy sëyal, jinne moo leen takk di sëy ak ñoom, du ñu am far, du ñu génn, du ñu déplacé wu, du ñu di gis sax ku leen wax je t'aime, wala ku leen doxaan tey bu subaa ñu saaga la, ñaawoog yow, bloqué la, wala waa ji xëy rek wan la ginnaaw, du amul histoire, amul explication, amul dara. Comme rab dafa bari ay mbir yoo xam ne lu muy def ci doomu aadama. Beneen bi tamit nopp bu doy waar la, boobu defal naa ko ci ay butéel yu toll nii. Nopp bu doy waar. Ñàppaa kota sa kota ñàpp foo jëm mu langal la ko fa. Loolu nga raxasoo ko sa jëkkër bu la coppatee dootul coppati kenn. Xanaa du may bandi. Voyante bandi caviar. Noo bu ñàppaa kota sa kota ñàpp ku la coppati dootul coppati keneen. Kooku la voyante moo koy defal butéel bu ndaw. Nga raxasoo ko. Nga raxasoo ko avant combat. Bu la coppatee dootul coppati kenn. Noo bu ñàppaa kota sa côté ñàpp foo jëm mu langal la ko. Sa jëkkër coppati la naax, perte mémoire. Tubaarkàlla macha Allah di waxtu. Tubaarkàlla ci biir coppati ba nga laaj ko loo bëgg mu defal la ko. Ñàppaa kota sa côté ñàpp. Ah, la voyante butéel yu ndaw laa ci yor nga raxasu.
Yu doy waar.
Jox sa jëkkër mu coppati la, coppati ba naax, ànd ak neex-neex, ànd ak guu boo xam ne tubaarkàlla macha Allah, bu la coppatee doo coppati keneen. Xanaa du la voyante 21e siècle moo mën.
Yaa solution rek.
C'est la solution. Butéel su ndaw la.
Solution bu Ousmane Sonko bi comme ni mu ko.
Déggoo li ma la wax, c'est la solution des humains, c'est la solution des mauvais esprits. Xanaa du maa mën, maa ëpp doole borom rawaanu ilimaan yi. Tubaarikàlla macha Allah, nee naa la noob. Ah, xale jaayum ko ñu am far nag de. Borom jëkkër yi laa koy jaay bu benn.
Célibataire yi Waaw.
Xam nga lan la? Bu fi benn célibataire ñëw naan ma noob.
Wax ko ñëpp dégg.
Xoola di yaa ngi dégg ñoom yaamaak ñii naan ma ñoom yaamaak ñoom kii yéeg ñoom Fatima Rasoul ak ñii naan ma ay ñaata la. Ma ne la nopp bi nii laa ko def ci butéel bu ndaw.
Yoonu célibataire nekku ci.
Xoolal.
Waaw.
Ah, célibataire yi tamit parfois ñu def ay yëf de.
Ah, ngoon da ci kii yam ñoom.
Ah, célibataire yi parfois ñu def ay yëf. Noo bu ñàppaa côté sa côté ñopp foo jëm mu langal la ko fa. Waa ji coppati la naax, perte mémoire. Nga ñaan ko yaayam mu may la ko, nga ñaan ko papa mu may la ko, loo ko ñaan mu may la ko. La voyante 21e siècle ngay xool butéel su ndaw nga raxasoo ko, waa ji coppati la mu naax. Jeeg bu ko tegalati mu ne la bon appétit. Ay waay waay, boo ko defee borom jabar. Nopp bi dafa garaaw de. Démb laa ko liggéey ba 7 heures ci suba.
Démb lay doo ko pare.
Maa la ko wax, 35 butéel laa ci liggéey, ay xaatim yu doy waar.
Yow de ngoone.
Lu doy waar laa ci def.
Xam naa suba.
Li ci des nag mooy ñu boole tur beeg yooyu li ci war a def ñu def ko ci biir tëj ko. Nga raxasoo ko ànd ak sa jëkkër, nga raxasoo ko ànd ak ki nga bëgg a nopp, nga raxasoo ko ànd ak ki nga bëgg a àndal. Ah, dana naax de. Ñàppaa koto boobu. Ah waaye kooku ci baatin laa ko liggéey.
Ana ndomba yi?
Ah, ñu ngi fi kaaraange. Maa la ko wax, Abdou.
Man ndomba yi façon ëgg.
Man maa la ko wax bii paa nag uude bi nag daf maa xaw a tooñ parce que ew yi am naa fi ñetti ndombo yu jógee Italie yoo xam ne dafa yegsiwul.
Yegsiwul.
Dafa ndaw, dafa ndaw. Maanaam dafa ndaw. Am naa ci yoo xam ne dañ ko indiwaat, mais xam naa ne ci semaine bi incha Allah dina ñëwaat pour defaraat li nga xam ne mooy ndombo yi. Waaw, ni mu gën ko yokku daal. Waaw, incha Allah. Ndombo yi tamit ñu ngi fi, moom itamit kaaraange la, mi ngi fi ci saa su nekk. Mais daal tey moom sama nopp yi daal dama ko wóolu.
Noob yi.
Nopp yi ma defal. Nopp yi ñuy raxasoo. Nga ànd ak sa jëkkër. Tubaarkàlla, mu coppati la ba périer sa kaw naax di yuux naan la bee bi da nga changé wala foo ko defee noonu. Loo bëgg mu defal la ko, loo bëgg mu coppati la ko. Nopp yu baax, nopp yu dëgër, nopp yoo xam ne tubaarkàlla masàlla day yóbbu mémoire góor ba loo ko wax mu sëngeem.
Yaa ngi kayal sa bopp wala?
Déggoo li ma la wax.
Xam nga yaa ngi kayal sa bopp.
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Non bi xam naa ne moom fu mu toll nii moom sama téléphone bee ngi fot, mais amul problème.
Maa la wax ni.
Noob yu baax yu wóor yi moom, boo ko bëggee dëgg, nee naa la du ma def ay noob, ay noobu lekk ak yooyu, nee naa la c'est pas sûr. Am na beneen nopp boo xam ne sax dañ koy liggéey ci wàllum lem la, ay xaatim nga koy def di ko togg, ci wàllum lem la. Am na beneen nopp boo xam ne dañ koy def ci jën, gas ko suul ko. Am na nopp boo xam ne dañ koy def ci saabu. Am na nopp boo xam ne dañ koy gas suul ko. Waaye noobu ñàppaa koto bii nga xam ne maanaam ci wàllum sexuel la, nopp bii nga xam ne ci wàllum sexuel la, nopp bii nga xam ne ci wàllum bànneexalante la, nopp bii nga xam ne tamit tubaarkàlla ci wàllum bégalante la, nopp bii nga xam ne ci wàllum lal rek lay dox. Macha Allah, sa jëkkër naax ba périer, lu mu am signal la ko. Ah, tubaarkàlla, macha Allah, ubbi armoire yi, ubbi kii, may la kër ga, may la oto ba, may la lépp. La voyante du 21e siècle rek koy joxe.
Kon nan la?
Te lu wóor nag laa ci am.
Numéro baa nga ko.
Maa la ko wax: 831 37 12, 957 21 45. Ma jox la nopp bu doy waar. Billaay wallaay.
Woote di ko te yaa ngi ci émission.
Man kay mu fu mu toll nii téléphone bee ngi xar, mais kay fu mu toll nii moom téléphone bee ngi xar. Xaar leen rek ba ma pare ñu jàkkaarloo ci noo bi.
Ñoo bëgg nopp.
Waaw, ah, mais madame Ndiaye sax dama koy jox ci noo bi. Yow mi noo bi da nga ciy rëcc yow Abdou Khoudia.
Mais noo bi instant boo ci yokkee nopp ngoon fu ma jëm?
Ah, mais dinañ la nopp de. Sama jeeg boobu moom foo jaar ma jox ko ci noo bi.
Madame def boo ci booleeg nopp.
Ma ne la sama jeeg boobu foo jaar ma jox ko ci noo bi. Ah, doo bëgg yow du la ñàppaa ko te yow it sa côté ñàpp foo jëm mu lam nga la ko. Waaw, mi ngi noonu.
Góor bu doon fan waay.
Wàllum seet, ah, ñàppaa ko ah sa côté ñàpp, xam nga ni ñun lépp la ñuy liggéey. Bracelet yi tamit ñu ngi fi.
Bracelet.
Waaw, am na ay bracelet yoo xam ne wàllum ayatul kursi lañ koy liggéeyee. Ay bracelet maanaam ci loxo bu bënn, nit ñi nga xam ne duñu téye alal comme ni bague yi amee. Am nañ ci ay bracelet yoo xam ne tamit dañ koy liggéey ci ayatul kursi, mais dafa xaw a compliqué. Ku ne xam ne kursi doo ko dugal ci douche, booy dugg ci douche da nga koy dindi, dugal denc ko, boo paree nga takk. Mais boo ko bàyyee xel ci nit ñi nga xam ne tamit maanaam ay loxo yu metti, wàllum rab, seytaane ak yooyu yëpp, na ay bracelet yi nga xam ne tamit dañ koy jaay uniquement loo xam ne bu dee da nga amee loxo bu bënn, alal du toog sa loxo, loo am mu yàqu, yaakaar mu tas, doo toog ci place. Loolu moom protection la bu baax a baax. Ku xam ne ku ne xam ne nag kursi ak wàllum seytaane ci saa su nekk. Xaatimu Suleymaan yu am doole, yu am jom yi, ku ne xam ne ne ñi ngi fi. Ñun ci yooyu la ñuy liggéey ci saa su nekk. Bu dee da nga amee blocage, bu dee rab dala sonal, wàllum papier, da nga déposer ay papier bu yàgg mu dëgër, am ay tolof tolof ci saa su ne. Nga toog bitim réew wala nga nekk fii, joxe woon naa ay sarax ci nga bëgg a tukki ci ina anzal naaxu. Waxoon naa la ci fii ca papier ya, yaa ngi koy fàttali ko. Nit ku bëgg a tukki ci wàllum këyit, wàllum sarax, waxoon naa leen ko. Këyit yooyu da ngay xool ci lii mu dëkk bi nga bëgg. Bu dee Amérique nga xool ci chiffres yi, bu dee France nga xool ci chiffres yi, bu dee Belgique nga xool ci chiffres yi, Canada nga xool ci chiffres yi. Am na fooy taxaw fu kawee goo xam ne da nga koy def ba ci couleur porte bonheur nit da ko war a xam. Booy uti da nga war a xam say couleur porte bonheur yoo xam ne booy uti këyit wala booy uti visa wala dara, ay couleur yoo xam ne da nga ko war a sol ci saa su ne. Loolu nit ñi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Macha Allah, nit ñi dañ ciy bàyyi xel. Waxoon naa ci papier yi ci ina anzal naa ko fii ngay saraxe, nga bëgg a tukki, joxe këyit ya, jox ko sarax ko taalibe, taalibe ba jël ko moxoñ ko, meer ba jaay ca gerte. Loolu yëpp da nga am noo xam ne noonu nga koy defee, tari ci wax ci ina anzal naa ko, boole kook ay picc yoo xam ne nga ne fii nangam, fii France ina anzal naa ko, fii nangam. Loolu nga daal di koy jël rek sànni ko fu kawe, nga bàyyi ko mu dem tasaaroo. Su ko defee Yàlla suñu borom dina la yombal. Tamit wàllum dàllu carax, dàll tamit baax na ci wàllum tukki. Am na ci ay lim yoo xam ne boo ko defee sarax ko kuy dox tamit, Yàlla suñu borom na la ci dimbal ci wàllum tukki, ba ci couleur porte bonheur yi nga xam ne tamit boo ko takkee wala boo ko salee. Ah.
Impuissance.
Waa, impuissance sexuelle bi tamit. Waaw, impuissance sexuelle bi tamit am nañ ko ci loo xam ne ay produit la yoo xam ne danga koy utiliser. Am nañ ci loo xam ne tamit ci wàllum reen la. Am na ci loo xam ne tamit ci wàllum xaatim la, ay xaatim yoo xam ne tamit dañ koy def, yooyu sangoo la. Am na yoo xam ne yooyu naan, parce que impuissance sexuelle la plupart rab moo koy def. Rab dafay téye sa sexe comme ni mu mën a téye jigéen ba du yëg bànneexu sëy. Baa xam nga ne Abdou, am na jigéen ñoo xam ne du yëg bànneexu sëy.
Ah bon?
Waaw.
Tey lu leen seen jëkkër yomb, lu xoolal lu leen seen jëkkër coppati, lu leen seen jëkkër mbëllee, duñ ko yëg.
Loolu rab da koy
Rab da koy def. Rab dafay téye pour nga yëg dëgg bànneexu sëy dëgg, doo ko yëg. Am na ci ñu baree bari bari dañ ciy ànd ma riirandoo lañ ma coppateeg la ma defa yëpp, te fekk na doo yëg, doo am bànneex. Loolu rab dala koy téye def. Am na góor ñu bari, nee naa la am na la moo tax bu góor jotee, guddi jotee, mu tëdd bàyyi jeekam bu jekk bu set wecc ci kaw lalam, dugg ci biir kiim ba, ci douche ba, jël saabu di maanaam tubaarkàlla di foowee boppam. Parce que ni ngay foowee sa bopp du yow de, rab bi moo lay manipuler. Da ngay xool ñi koy def noonu di foowee seen bopp ba jot seen bopp. Te loolu boo ko yàggee def, da ngay dem ba nga xam ne mooy indi faiblesse sexuelle. Da ngay dem ba nga xam ne sa big dootul bind. Da ngay dem ba nga xam ne macha Allah mbir mi day bàyyi. Comme loolu noonu yëpp rab moo koy def, parce que moo lay xiirtal si am. Am na ñoo xam ne góor ñoo xam ne bu ñu gisee jigéen rek seen xel nekk si jigéen, foog ma tëdde ko. Te loolu rab da koy def, seytaane da koy def. Te ñooñu la plupart ay nit ñu am leer, nit ñu am biddiw la. Dañuy bëgg à chaque fois di la moyloo Yàlla, ci mooy Yàlla goog ngay def muy wàññi sa leer. Mën nga bàyyi sa jabar mu rafet loolu, jekk, xes pecc, yor ay taatam yu baax, tëdd ci digg lal ba, yow nga dem fee doon ba laxmaan, jàpp sa yëf yi rek, tubaarkaala, di si foo jël saab ba rek naan nii naan nii rek ba jot sa bopp rek. Boo paree saaga ndey nga ci def, fëgg sa bopp ci mi, parce que danga koy réccu, da nga koy réccu. Fooyee boobu ngay fooyee sa bopp, loolu yépp nag shayatin yi ñoo la koy def loolu. Léegi nag pour nga am bànneexu sëy dëgg dafay xaw a jafe, parce que bu dee góor nga, dangay dem ba nga xam ne day téye sa sexe, dootoo nekk góor. Ci saa su ne am na ci loo xam ne ay reen la yoo xam ne da nga koy utiliser, am na loo xam ne dañ la koy jox tubaarkaala 10 minutes avant le combat, tubaarkaala nga di ko naan. Am na yoo xam ne da nga ko ciy diw di ko jëfandikoo ci saa su nekk. Tubaarkaala, xam nga man yooyu yëpp am naa ko, mais Yàlla daf ma deful man vulgaire ma comme yii def nii ni ko kii di defee ay da koy guddal ak da koy réyal ak di toog di wax. Yooyu yëpp am nañ ko, mais ku ñu ko woo, ku ñu ko woo laaj ñu ko ci sutura, ñu jaay la ko ci sutura, comme ni ñu koy defee toog di ko wax ci télé yeeg di wax yu ñàkk fayda ak yooyu, parce que nit ñi par yenn saay sa façon de parler ci lañ la yebee. Buñ la gisee ngay toog naan lii da koy nangam, da koy nangam. Fii ku ci nekk mën nga defal sa garabu ngóora ak sa yooyu naan ak yooyu kii yooyu, mais doo toog di ko wax. Ku ko soxla nag mën na la koo jël ci suuf wax la ko, nga jaay ko ci fulla ak fayda. Mais ñun préféré wuñu loolu di toog di wax ay wax yu vulgaire. Ku la war a yab yab la, ku la war ta yab yab la. Jàngoro feebar bu dul feebaru dee si kattanu Yàlla, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom rawaanu ilimaani da koy faj. Man sama jëkkër sëriñ la, jinne la ba pare sëriñ la. Damay toog nii mu toog nii di ma jàppale ci liggéey bi. Xanaa kon mooy sëriñ ci biir jinne yi, nekk le roi de la mer, le djinn le plus long, le djinn le plus large, les frères rouges, nekk détectrice, nekk jàmbaaru islam. Ay maamam tubaarkàlla, yaayam di Zamziza, sama goro ba, la présidente des djinns musulmans du monde. Seen coxaan, seen cosaan di axwan, axwan di jinne yi daan ànd ak rasulilaay. Ah, seen maam di Layla, tubaarkàlla macha Allah. Moo tax may jinne, moo tax may géwal. Dégg ma naan la kuy géwal jàbbaay géwal. Samay juróom-ñaari maam ñëppay géer, may géwal, ndax ñoo àndaloon jinne yi daan bàkkar rasulilaay sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord.
Tubaarkàlla macha Allah, loolu kese la.
Waxtu bi jeex na.
Waaw, waxtu bi moom jeex na. Tubaarkàlla macha Allah, di bëggee ñëpp ñi nga xam ne dañuy seetaan, di ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci ñëpp, ndax la voyante du 21e siècle, avant may ñëw sax ñëpp ngi woote ban heure ngeen di commencé, da ngay liggéey, da ngay liggéey, ban heure ngeen di commencé. Seen voyante préférence, yaakaar naa ne réew mi ñëpp ko bëgg, réew mi ñëpp ko jox bopp macha Allah. Ñi ñuy bëggee Abdou dafa bari fu ne, partout dans le monde. Marché Dior boo fa duggee, boo demee HLM, bërki Dembo Ndiaye lañ ma fa may tissu bu rafet macha Allah. Benn maire ci tabaski bi daf ma gis ne ma: "Ngoone, dama laa sopp, danga ma neex, nangam nangam." Dagg ab tisseem bu rafet ndeysaan may ma. Xam naa ne sax kii moom laay sol ndeysaan. Defe naa moom it Aïda Touré la tudd, Aïda Touré HLM, marché HLM ndeysaan. Tissu bu bleu bu rafet, ne ma dagg ko nga sol ko, nit ñi dañ lay bëgg di la sopp ci saa su ne, yëkkati seen alal di leen may, surtout les patriotes du Sénégal, les patriotes du diaspora macha Allah. Sama géer ñu baax ñoo, yàlla na seen jàmm yàgg, seeni teraanga ci man. Waaye benn ci Khady Konté, barki Dembo Ndiaye ndeysaan, moom it moo ñëw sama kër, indi sama xarit la, indi fa doomam macha Allah, defal ma teraanga ju bari ci ay jasneer, ci xeetu baax baax, ah, palette Victoria Secret yi daal tubaarkàlla macha Allah. Ma nee naa leen fii ak 7 ans, billaay parfum soxlaatuma ko. Kontaan naa, yàlla na seen jàmm yàgg. Sama xarit boobu Khady, borom America, borom HLM, yàlla na sa jàmm yàgg. Di bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan la voyante du 21e siècle, ñu ñuy bëggee, du ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di kontaane, ndax yaakaar naa ne doo lay jël.